Ba tax na saa su nekk waxtaan dañu koy ubbee ak loolu, tànn ci benn ponk, waxtaanee ko ak yéen, ànd ci ak it ay kàngam ci waxtaan wi jëm ci coronavirus bi. Tey ji ponk bi ñu ciy waxtaanee moo di vaccination contre Covid 19, ñàkk yi nga xamante ne ji ñoo ngi ko ci def ngir kon jéem a aaru ci wopp ji. Danañu xam ana fan la toll, xamit stratégie bi nga xamante ne ñiñ ko dénk teg nañu ko ngir daal lu ëpp ci askan wala yéene ji ñu am jëm ci ñàkk askan yi loolee mën a yemb. Ñuy ànd ci waxtaan wi ak docteur Ousmane Badiane, di coordonnateur bu PEV, programme élargi de vaccination. Geneen ganit gu ñuy séentu ci waxtaan yi moo di soxna Ndeye Fatou Diallo, présidente association nationale bàjjenu gox. Ñoom ñaar ñi ngi ci jokko bi. Ma tàmbali waxtaan wi ak docteur Ousseynou Badiane. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Modou Mouhamed.
Am mbégte ànd ak yow. Sénégalais it am mbégte déglu sa communication jëm ci vaccination contre Covid 19. Fi mu nekk nii, ñàkk yi dugg na, campagne bi mi ngi daw pour nit ñi dem ñàkku ji. Li ñu bëgg a xam mooy stratégie bi fan la toll.
Waaw, ñàkk yi ñu ngi koy wéyal. Xam nga, bi ñuy door a tàmbale ñàkk yi, dañoo si stratégie bi dañoo defoon li ñuy wax ciblage, maanaam am ñu tàggale loon ñàkk yi ne woon ñoom ñooy prioritaire. Biñ dawalee tuuti, gis ne ñooñu ñu si bari ñàkk nañ leen, mais tamit ñëwatuñu comme ni ñu waroon a ñëwee. Te ñàkk yi ñu ngi fi, ñu yaatal ko. Donc biñ ko yaatalee, yaatal ko ci yeneen cible yi, ba fi mu toll nii maanaam ñàkk yi ubbil nañ ko ñëpp ñi nga xam ne ni am nañ 18 at jëm kaw. Donc ñu ngi koy wéyal ci Sénégal yëpp, ci gox goxaat yëpp. De fi mu toll nii ñàkkagum nañ lu toll ci 495 000, mooy
495 000 doomi aadama.
Junni aadama daanaka ñoo xam ne jël nañ seen première dose de vaccin.
Léegi kon wér na ne pénurie de vaccin amul ci réew mi, parce que ñu bari dañu jàpp ne ñàkk yi fi nekkoon dafa jeex, tax ñu bari sawaruñu ci am ci dem di ñàkku ji, wala léegi moom ay ñàkk yemb
na. Ñàkk yi ni muy doxee, maanaam du lu homogène, maanaam du loo xam ne dafa ni muy doxee fii lay doxee fépp. Dafa am région yoo xam ne ñoo ëpp lu ñuy ñàkk, am région yoo xam ne seen ñàkk demewul noonu. Comme nag bi ñuy séddalee, dañ ko defoon séddalee njaaxaanaay, ku nekk ñu jox la maanaam li nga war a yellool. Donc ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ñàkkoon lépp, am na ay jamono yoo xam ne dem nañ ba seen ñàkk yi jeex. Ba ñu mujj di dellu ci gox yi nga xam ne moom daanaka presque li ñu leen joxoon matale wuñ ko, ñàkkee wuñ ko, ñuy jëlee foofu di dool li ñu si des. Diggante bi aussi, li ñu digoon ci ay ñàkk dafa am retard, jotuñu ko. Xawoon na indi li ñuy wax ay tension, mais dem ba ñàkk yi jeex daanaka ci quelques régions la ko defoon, mais pour quelques ay diir bu ndaw. Ginnaaw gi nag passé tamit jotaan nañ ñeneen ñàkk yoo xam ne permettre nañu ñu gën a renforcer. Mais li ma am ba am tamit mooy ne li ñu soxla ci ñàkk moom, kulli àll amaguñ ko. Waaw, mais nag ñu ngi jéem a soox ak li nga xam ne nii moom lañ am.
Ndax ñi ngi séentu yeneen, parce que gis nañ ne sax réew yi koy defar, su ma juumul, yu ci mel ne Inde, moom yem daan faral di joxe dana da koy téye ngir askanam, ndax ñoom wopp ji da leen a sonal. Réew yu mel ne Sénégal nga xam ne ñoom defaruñ ko, dañuy dem lijjanti ji ko indi ko. Ndax ñi mën nañoo séentu yeneen yu ñëw?
Waaw, mën nañoo séntu yeneen yu leen, waaye tamit situation bi li ko indi, li nga wax noonu, Inde, parce que Inde moom li ñuy wax initiative COVAX. Ñoom la amoon lan contrat pour ñun suñu dëkk yi ñu décentraliser production ñàkk yi, surtout AstraZeneca bi, ñoom ñoo ko doon defar pour ñun di ñu ravitailler. Donc bi nga xamee ne situation boobu am na Inde, ñoom lañ ne nag ah bala xaw ma nuñ koy waxeete, bala ngaa laax jaay.
Laax lekk.
Laax lekk. Donc ñun suñu situation du mel ni ñu jël ay ñàkk di ko yóbbu feneen. Donc ñun daal dañuy ñàkku, bu ñu ñàkkoo nag ba situation bi tane, dañ mën a commencé waat di joxe ñàkk. Mais terewul ñu li tamit duñu leen xaar, ñu ngi wut yeneen pexe pour que ñàkk yi mën a ñëw.
yeneen
En plus de ça aussi, Sénégal dafa bokk ci beneen initiative boo xam ne ñooy initiative Union africaine. Parce que Union africaine aussi dañoo boole seen doole ne ñoom it dañuy fexe dañuy dimbale réewu Afrique yi pour que ñu mën a accéder ci marché vaccin, pour que ñu am nekk. Donc ñoo foofu tamit am nañ fa yaakaar ci d'ici mois d'août peut-être du ñu am ci ay presque lu toll ci 5 millions wu doses yoo xam ne nii mën nañ ko am foofu.
Waaw, loolu de bu ñëwee moom dana ca baax.
D'ici ak fin d'année ñoom promettre nañu 6 millions de doses mu bon bon.
Mooy COVAX.
Donc voilà, COVAX. Donc loolu lépp suñ ko boolee dina mën a am ñàkk yoo xam ne dinañu mën a permettre lu mu bon bon li nga xamoon moo doon suñu objectif, mooy ne 100 boo jël ñu ñàkk lu mu bon bon 20 ya, de mën na am fii ak at mi di jeex ñu atteindre.
Dépassé.
Bi campagne bi soog a tàmbali, da ngeen amoon ay cible, ginnaaw bi ngeen ko yaatal, mais ñun ñu ñëw ci cible yi fa ngeen njëkkee woon, mu di mag ñi. Foofu noonu objectif bi atteindre ngeen ko, maanaam li ngeen bëggoon ñàkk ci mag, est-ce que yéene ji ngeen ci amoon mat na?
Non, yéene ji moom matul, parce que fi mu nekk nii booy seet ba léegi am na mag ñu ñàkkuwul. Naam sax boo jëlee ñi ñàkk ñàkk leen xaajee, li ci ëpp mooy mag ñi. Waaye des na ba léegi mag ñoo xam ne ñàkkuñu, te liñ sunu mbéy mooy ma ñàkkoon mag. Mais loolu ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, il faut reconnaître matale wuñ ko. Mais nag ñu ngi ciy continuer di góorgóorlu pour que mag ak ñi nga xam ne ñoo yore feebar, ñi nga xam ne ñoom ñooy li ñuy wax cible vulnérable yi aussi, ñoom ñu continuer aussi, ñoom ñëpp ñu mën a ñàkk. Waaye nag il faut reconnaître que matale duñ ko pour le moment.
Mais ndax am ngeen stratégie buy maanaam bu leen di gën a doj ji, gën leen a xiirtal pour déjà nit ñi génne seeni waajur yóbbu leen ñu ñàkku ji, wala ñoom waajur yi communication bi yegg ba ci ñoom ba ñu xam ne li gën a wóor ci aar leen ginnaaw Yàlla sunu Borom ci wopp ji mooy dem ñàkku ji? Est-ce que am ngeen stratégie bu ngeen teg?
Waaw, xam nga am booy xool boobu ba avant ñàkk yi ak ba ñàkk yi dem yëpp, ñu ngi def, ñu ngi communiquer. Mais xam nga communication ñaari façon communication. Mooy communication bi ñuy wax communication de masse, mooy bi nga xam ne dañuy def spot ci télé yi, di def ay bande annonce, di dem ci rajo yi di wax. Donc je pense que ñëpp xam ne loolu boobu léegi ñu ngi koy def, jël ñi nga xam ne yaakaar nañ ne nit ñi am nañ ci ñoom ndigal wala confiance ba xam ne bu ñu leen gisee ñu ñàkku, ñu mën a rafet njort ne ñoom it war nañoo ñàkku, ñun ñëpp ñu dem ñàkk leen, filmer leen, wane leen. Donc booy xool fi mu nekk ni Sénégal, néew na nga gis nit koo xam ne ni xamul njariñu ñàkk yi, xamul qualité ñàkk yi, xamul yan ñàkk ñoo am Sénégal, xamul fan la ñuy ñàkkoo. Donc loolu information bi defe naa ne jàll na. Ba tey koo dajal koo ba laajee dina la wax ne effectivement nangam fii fi la ñuy ñàkk, boo ñàkk yi ñoo fi am, bi rek deux doses la, ainsi de suite.
Mais
topp mooy communication de proximité. Mooy bi nga xam ne nii nag boobu mooy dem dige jaar fa digge ci askan wi directement, toog di waxtaan ak ñoom, parce que ñu ñàkkuwul ñaari façon la. Dafa am ñi nga xam ne nii dañoo lànk ne ñoom dans tous les cas ñàkkuwuñu, ak ñi nga xam ne dañoo xel yaar. Donc ñooñu du communication de masse bi mooy régler seen problème, mais dem ci askan wi waxtaan ak ñoom direct mooy mën a lever contrainte. Moo tax bi nga waxee ne sànq yaa ngi invité président bàjjenu gox yi, ma kontaan ci loolu, parce que loolu acteur communautaire yi li ci ëpp ñoo koy def. Ñu ngi ciy def ay jéego nag, mais naam defaguñ ci liñ ci war a def yëpp, mais ñu ngi ciy def ay jéego pour que chaque région def plan de communication, ñu def communication de proximité boobu pour que ñaax nit ñooñu nga xam ne nii dañoo xaw a am jiixi jaaxa wala ñi nga xam ne dañoo lànk pour ñu ñëw ñàkk. Mais nag du doon lu yomb, parce que ci ñi bañ, xam nga bañ ñu ñàkk yi rek, mais ci ñooñu dafa am ci ñoo xam ne feebar bi ci boppam gëmuñu ko. Xam nga kii ne man gëmuma feebar bi, kooku moom.
Du faju ji.
Ma ne doo nekk kaay ma ñàkk.
Waaw, du wuti prévention de. Loo gëmul de doo ci fàggu moom.
Waaw, doo ci fàggu. Am ñi nga xam ne nii surtout xale yi gëm nañ feebar bi, nga xam ne yaakaaruñ ne feebar bi mën na leen dara. Donc ñooñu tamit dañ naan dégg suñu njariñu ñàkk yi. Am si ñoo xam ne nag bëgg nañoo ñàkk naa, mais dañoo yàq seen xel ci ñàkk yi ba ñemewuñ ko. Donc ñooñu ñooy gën a neex.
Mais dogguma la, mais dafa mel ne docteur loolu sax xaw na wàññeeku de, maanaam bu njëkk ba.
Wàññeeku na bu
niñ doon gaafalee vaccin bi, léegi nit ñi xam nañu ne maanaam ñàkk bi moom kay bañ a def ak defa fi am, mais xam nañu njëriñu ñàkk bi. Loolu it dañ leen ciy félicité yéen, parce que c'était pas xawoon na compliqué.
Waaw, compliqué, mais def nañ ci xare bu am solo. Mais tamit ñàkk yi fi mu nekk nii, àddina bi fi mu toll nii, ñàkk yi communication rek réglé wul problème bi. Parce que boo gisee dëkk yi ñàkk yëpp ak plus de communication bi day am luy motiver nit ñi pour ñu ñàkk. Donc il faut que mu am tuuti ay mesures restrictives, li ñuy wax ay mesures de contrainte yoo xam ne nii day xaw a obliger nit ñi. Pas ñu ne ñàkk yi par force la, mais boo gisee dëkk tubaab yi ñu ñàkku, mais France ñoom ñoo gënoon a bañ ñàkk. Mais fi mu nekk nii presque 30 millions de personnes ñàkk nañ. Ñàkkuwuñu parce que conviction, mais dañoo ñàkku parce que dañoo gis njariñ bi leen ñàkk bi di indi.
Ak léeg-léeg buñ bëggee yenn yi dañ ci laxas ñàkk bi.
Xam nga ñoom li ñu gën a bëgg mooy lan? Mooy tukki ak fo. Ñu ne ku ñàkkuwul du tukki, ku ñàkkuwul loo dem ci bërëbu fowukaay. Donc ne rendre luñ ko obligatoire, mais boo gisee fi nekk Union européenne li ñuy def mooy passe sanitaire.
Maanaam li nga mën a def pour épanouir wala li ngay mën a def pour dox sa dox normal, ñu ne lépp loo ciy def il faut nga am passe sanitaire. Newuñu la ñàkku par force, mais dañ ne boo ñàkkuwul 48, il faut ngeen di test 48 heures PCR, wala ngeen di test antigénique bu moins de 48 heures, wala ngeen di certificat buy wane ne da ngaa Covid doon bay door a wér. Xam nga ñett yooyu yëpp dafa metti. Boo ñu ne la il faut sa carte bi wane ne vacciné wu nga, donc ñoom mooy vacciné wu. Donc tey Sénégal buñ ne woon naam dindi nañ mesure restrictive yi, waaye nag ku ñàkkuwul doo dugg ci arène bi.
Wala ku ñàkkuwul doo. Waaw, loolu it est-ce que du stratégie bu ngeen war a teg? Ndax tey fi mu ne artiste bu wootee ab soirée wala concert, nit ñi dañuy am yéene dem fa.
ab soirée, Buñ nee jumaa sax ñu ne sa carte ñàkk doo dugg ci biir.
Waaw.
Donc
genre affaire yooyu yëpp nag dañ voilà, loolu je pense jot na aussi
dafa mën day indi ñaax askan wi tamit pour même bu ñu bëggul ñàkku pour protéger seen bopp, ñu ñàkku pour protéger nit ñi.
Waaw, non, damay joxe exemple tey bu fekkente ne
faut que ñu commencé cee xalaat.
Voilà, loolu il faut ñu xalaat ci. Ndax bu ñu nee maanaam artiste sangam day def ab concert, ngeen àndandoo ak artiste booba liggéey ci.
Grand théâtre ñu ne boo fa indul carte.
Voilà.
Il faut nga indi test Covid. Wala nga indi vaccination. Vaccination la ñu dem defi parce que war ñoo testé wu sax. Parce que boo koy xool, ki nga xam ne nii gëmul feebar bi ak ki nga xam ne sax gëm na feebar bi, mais ñu gis nañ ko ñu bari feebar, nga ne leen test Covid, ñu ne leen mukk du ci dal. Gratuitement da ngaa feebar, kaa ñu defal la test gratuitement Covid, nga ne déedéet du ci dal. Nga war a voyager, ñu ne la boo deful test bi doo dem. Non seulement boo ko deful dem, mais boo koy def da ngay fay 40 000 ba léegi sax 25 000, te da ngay rang. Mais yow ba nga feebaree lànk, mais ba nga bëggee voyager dem nga rang fay 40 000 pour def test bi. Defoo ko pour nga ngaa gëm ne da ngaa war a def test bi, mais da ngaa xam ne boo ko deful doo dem.
Doo tukki.
Donc yooyu fi mu nekk nii, àddina bi fi mu toll nii ak fake news yi ñuy wax fake news, maanaam information yu bon yi ni ñuy dawee ak lépp, am na yoo xam ne ni il faut que mu am ay gàllankoor yi ñu ci teg nit ñi pour que ñu mën ko def. Donc boo gisee pays yi nga xam ne vacciné wuñ yëpp yëpp yëpp, c'est que parce que dañoo wax ne ku deful lii, ku deful lii, boo vacciné wul il faut nga am test, boo amul test il faut ñu quarantaine la, wala doo dugg fii, doo dem fii, doo dem fii. Bu ñu xoolee inconvénients yooyu yëpp ak bénéfice de vaccination bi, saa yi daal ci li fi des mooy dem ñàkk ji. Moo tax nga gis léegi pays développé yi presque ñoom ñu ngi ñàkk li ñuy ñàkk. Boo boole boo pratiquement boo jëlee France kese kese li mu ñàkk, boo jëlee Afrique yëpp yëpp ñàkk ñu ko. Malheureusement nag loolu mooy danger bi, parce que pays développé yi ñu ngi ñàkku di protéger seen bopp, ñun ñàkkuwuñu. Léegi bis bu ñu paree ñoom ñàkku ba pare, soo moytuwul ñun dañuy isolé.
Waaw, wala ñu am seen fulla bala faa diite dugg da ngay ñàkku.
Kenn da ngay ñàkku.
D'accord.
Boo gisee sax bi ñuy waaj a dem Màkka, ñi naan dañuy laam-laamee dañuy dem Màkka, ñu bëggoon a dem Màkka yëpp dañoo doon ñàkku ji. Bi ñu ñëwee ñu ne leen sax AstraZeneca la, daa ngeen coowal AstraZeneca baa ngi. Ñu ne leen Sinopharm bi Màkka reconnaître AstraZeneca. Mais mujj gi da ngay ñëw gis kuy ñëw di ñàkku, nga ne ko Sinopharm moom, mu ne la man bëgguma Sinopharm, AstraZeneca laa.
Bañ doon daw ca la ñu daw jëwal. Mi ngi noonu, mooy li nga wax rek, faaw ñu am fuñ ko teg, maanaam doxal stratégie ba nga xamante ne xam nañu ne maanaam ñàkku gi moom day lu munut a ñàkk. Loolu nag ci naka mooy comme li nga wax rek, boo bëggee jot ci lii, maanaam ci nii lay demee, du ay conditions, du forcé, mais maanaam am pexe la mu ñu war a mën a lal ngir lu ëpp ci li ñu am yéene ñàkk leen, loolee mën a mat. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, docteur.
Jërëjëf.
Ba amoon naa yéene ñu yaatal waxtaan yi, waaye malheureusement waxtu wee ñu jot. Docteur Ousmane Badiane, gërëm ko bu baax a baax, mooy coordonnateur programme élargi de vaccination, doon ñu indil ay leeral. Fàttali ne it ci kanam tuuti daañu ànd ak auditeurs yi waxtaan ak ñoom ci li ñuy faral di nemmeeku ci njàng mi, ay élèves yuy agressé ay jàngalekat. Xewit woowu nan ngeen ko gisee ak ci seen gis-gis lan moo ko fi war a jëlee? Moom dañuy waxtaane ak yéen, parole aux auditeurs, loolee ci kanam tuuti lay doon. Bala ñu cay yegg, ma dalal soxna Ndeye Fatou Diallo, mooy présidente Association nationale des bàjjenu gox. Soxna si Diallo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiaye.
Maa ngi jégalu bu baax nag ci xaar bi.
Déedéet, amul benn problème.
Dégg nga sànq docteur Ousmane Badiane ni mu ko waxee, mooy dafa am xeeti communication yu bokkul ngir mën a atteindre objectif bi. Benn bi wala yu ci bari ñoom ña nga ca, mais am na ci boo xamante ne ji relais communautaire yi dañ ci am solo. Ndax d'abord yéen a nga ca? Bu fekkente ne yéen a nga ca, lu ngeen ca def? Bu ngeen ci nekkul, lu leen ca tee dugg?
Waaw, maa ngi lay gërëm ci invitation bi ci Penco.
Jërëjëf.
Di gërëm ñiy déglu RFM matin, di nuyu tamit sunu tonton El Hadji Assane Gueye.
Jërëjëf.
Di ko ñaan mu ñëw ak jàmm.
Amiin waay.
Di wax rek ci turu bàjjen goxu Sénégal yëpp ak acteurs communautaires yi. Waaw, déglu nañu suñu docteur boobu, docteur Badiane. Bu baax la, ndax bu ñu jaaxlee dañ koy laaj te day wax ak ñun. Wax dëgg Yàlla. Ñu koy gërëm di ko sant.
Jërëjëf.
Li mu wax dëgg la, ndax bàjjenu gox bi moo ko gën a jege, moo gën a jege population bi. Te ni mu ko waxee léegi, communication bi il faut mu am changement. Ndax communication yi bii ci mbooloo la, bii yow ak nit ki la, bii ci média yi la. Léegi nag feebar bi ni mu taxawee ni il faut ñu jegeñ population bi, di leen delloo si, ndax ku nekk xam na ne feebar baa ngi fi. Ndax li ñu gis ci at yi ci ñu wàcc liggéey ci feebar bi bare na, amul ku ci amul mbokk wala xarit. Kon li tubaab di wax reconscientiser leen rek la ñuy def. Xamal leen ne rek nañu changé waat comportement tuuti, te bu ñu bàyyi li nga xamante ne biñ koy xeex moom lañ doon def, mooy di raxasu, di takk masque, tey moytu dandante bi, ñuy dandante bu baax a baax, tey moytu xew yi ak jaxasoo yi. Jaxasoo boobu bi mu ñëwaatee, gis nga affaire baa ngi jógaan ndànk ndànk. Kon delloo si xel yi la ñu toll, mooy changement communication bi, waaye dootul sensibiliser pour wax leen feebar baa ngi fi, te xam nañ ko.
Léegi leneen.
Ñun nag ñu ngi ci woon.
Mais dafa am leen loo xamante ne ji bon du wax leen ne feebar, parce que gis nañu ko. Li ngeen man ni nga ko xam mooy sensibiliser ñu gën a taxaw ci geste barrière yi. Mais ñu ñëw ci wàllu ñàkk yi, dégg nga docteur Ousmane Badiane li mu wax sànq. Moo di dafa am ñu ñàkkuwul, am fu ñu ko wékk, ñii dañ koo xamul, ñii dañoo lànk ne duñu ñàkku ji, ñii maanaam dañoo
Dañ koo gëmul.
Exactement. Yéen ci loolu lu ngeen ci gis ne taxawaay?
Waaw, léegi ñun taxaw nañ ci sax. Ndax ñoo ngi gërëm tam Organisation mondiale de la santé, ndax weer bi ñu génn dugal nañu ci benn programme pour rek communication boobu, ñu sensibiliser nit ñi ci ñàkk yi. Nga xamante ne tey am nañu 20 districts yoo xam ne commencé nañu, muy 12 district yi ëmb Ndakaaru ak 8 district yi ëmb région de Louga. Ñuy dem jël sunu bàjjenu gox yi ak acteurs yi, ñu dugg ci nit ñi di waxtaan ak ñoom. Loolu VADI la tudd, mooy visite à domicile intégré. Ndax mën nga dugg ci kër nit di jàmbat di làqatu, bu boobaa yow yaay waxtaan ak moom ba yóbbu ko kër docteur gi gën a jege. Xamal ni ñi defoon première dose bi ne nañu dem ñàkkuwaat ndax jot na. Xamal leen tam ne ñàkk yi am na njariñ.
Loolu tàmbali ngeen ko?
Tàmbalee nañ ko, waaw.
Yéen a ngi ci ami résultat?
Ñu ngi ci am ay résultat. Am na ñoo xam ne sax dañ leen di orienté ñi ñàkku woon, xam nga dañuy am carte. Dañ naan la abal ma sa carte, nga xool, nga ne ko rendez-vous bi jot na, muy nakk naka nga ne ko jógal ñu dem. Ñun noonu nañuy liggéey. Waaw, boo demee it am na koo xam ne ni directement day wax ak moom ba du fa taxawaalu, ndax nit ñi parfois tayel moo leen di indil lépp ak ñàkk xam. Xam nga ignorance baaxul. Ak naan su ma demee damay rang. Te àddina dara yombul, ndax sànq li docteur bi wax mooy dëgg. Boo jógee à l'étranger di ñëw, ah, di nga ñàkku woo, boo ñàkkul woon di nga def test, di nga fay xaalis fii boo fi jógee di tukki noonu. Kon dara yombul. Kaay def sa ñaareelu dose, ah, sécuriser sa bopp, sécuriser sa njaboot. Loolu dara gënu ko yomb ci loo xam ne jëndoo ko, defoo leen. Mais comme ñun la Yàlla nattu ñu nekk ci diggante kër docteur ak population bi, dinañ ci béy suñu waar. Commencé nañ ko weer bi ñu génn, ñu ngi sur le terrain. Fi ma wax ak yow ni maa ngi dem ni côté Thiès, loolu laay lijjanti ci acteurs yi.
Jërëjëf.
Kon loolu daal foog naa mooy suñu waar gat, dinañ ci taxaw bu baax, ànd ko ak suñuy naatagoo. Di gërëm ni ñuy formé, ndax nit ki bu waree dem ci mbooloo da nga koy formé, te formé nañ ñu ne nañu changé suñu communication, ndax depuis le 2 mars 2020 ba léegi kon war nañoo mën a seet nag lan moo tax nit ñi toog ak li tax bëgguñoo ñàkku bi ak li leen téye ci kër yi. Kon foofu la ñu toll.
Bon, c'est c'est-à-dire sax xëy na comme ni ko tubaab di waxee, saxaar yi yegg si waxtu. Jaruñoo wax, waaye li ngeen ciy def ni jéego, ñoo ngi gis résultat yi. Donc di leen féliciter d'abord, boole ceekit di leen encourager. Su ma nee di leen nag, mooy ñun ñëpp waa réew mi, ndax muy man di keneen ak keneen, yëf yi ñun la yitteel.
Donc bu ñu demee ba ñàkk yi ñu ràññee boroomi tur ñoo xamante ne dañuy toll seen digg doole dem di ñàkku ji, mooy wane ne kenn warut a des ginnaaw. Yéen it yàlla na leen Yàlla fay taxawaay bi, macha Allah. Et puis may leen ci ndam. Amin waay, jërëjëf.
Waaye fi te feebar bi Yàlla jëlee ko fi.
Amin, amin, amin.
Di gën a wax rek bàjjen yëpp rek ak acteurs yi nañu taxaw woon, ndaxte suñu bopp la ñuy liggéeyal.
Jërëjëf.
Lu kuy dimbale sa bopp doo tàyyi. Ak njaboot gi.
Jërëjëf soxna Ndeye Fatou Diallo, maa ngi lay gërëm bu baax.
Merci beaucoup.
Yaa jiite association gi jaboote bàjjenu gox yi ci réew mi di Association nationale des bàjjenu gox. Rafetlu kàddu yi ak ni nga ñu nangulee waxtaan wi, sant la bu baax a baax, sant it docteur Ousmane Badiane mi ubbi woon waxtaan wi. Ci kanam tuuti ñu ubbil antenne bi auditeurs yi, parole aux auditeurs. Ñi ngi ko jëmee tey ci agression yi nga xamante ne ji élèves yi ñi ngi koy def seeni jàngalekat, soit diggante élève ak enseignant, soit diggante étudiant ak professeur. Ñu waxtaanee ko ci kanam tuuti, Abdoulaye.
Yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo te lii moom ma tiis yee. Set set setoo ni set set ci sa yaama ni set setlu sa àndandoo yi, ndax ëllëg dafay ñëw. Ni set setlu li ngay waxoo, ni set setoo set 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 set, man setlu naa la.
Rajo Futurs Médias, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax, na nga def?
Kooku la Mouhamed Mamadou Ndiaye.
Waaw, moom la waa.
Kii de Oumar Sow la, auditeur RFM 6 Fuladu.
Seydina Omar, na nga def?
Maa ngi lay ziar bu baax ba di la ñaanal Yàlla yeneen di ziar Alaaji Assane Gueye bi nga remplacé tey.
Jërëjëf.
Voilà, affaire violence dans les écoles moom. Wax dëgg Yàlla, moo xam ci école publique yi, école primaire yi, moo xam ci école universitaire yi, violence wax dëgg Yàlla loolu moom rafetul, Mohamed. Puis c'est le dernier mot kii muy kii mooy violence. Nit am na loo xam ne boo meree am na loo ko war a defee quoi, mais c'est pas nga dem attaquer ki lay jox xam-xam wala nga dem yàqi koo xam ne foofu lay liggéey, mais ni nga dugg bureau censeur nga yàqate foofu. Bureau boobu noonu ay dossier administratif moo fa nekk, boo ko yàqatee sa bopp nga yàqal. Loolu wax dëgg Yàlla loolu mu rafetlu. Man damay ñëw toujours à la retenue. Le président Macky Sall, El Hadj Macky Sall, moom santaanul violence fenn. Macky jàmm rek la woote, képp ku ànd ak Macky Sall jàmm la woote. Ñoom bëgguñu xeex, bëgguñu xuloo, bëgguñu ñiiroo. Ñoom jàmm rek leen di woote. Élèves yi nañu bàyyi ci vraiment ci li ñu nekkee, loolu rafetul. Xanaa dinañ jaar baax ba ñaan Yàlla vraiment nuy sama professeur Moussa Baldé, Yàlla dafa ko jàmm ak njabootam. Jërëjëf.
Jërëjëf Seydina Oumar Sow foofee ca Fuladu. Jëlaat beneen auditeur ci waxtaan wi, RFM, salaamaaleykum.
Ni set setooy set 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 setlu naa la.
RFM, salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah.
Ku baax, na nga def?
Sant Yàlla bu baax, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ñu teewlu sa xalaat ci li ñuy waxtaane tey, mu di agression yi ñuy faral di nemmeeku ci diggante jàngalekat ñi élèves yi ak ñi leen di jàngal. Kooku dem na, ñu xalaat beneen auditeur. 88 628 14 14 la ñuy àndee ak yéen ci waxtaan wi ci penco, parole aux auditeurs. Waxtaane tey ji agression yi nga xamante ne ji jàngalekat ñi ngi koy def jàngalekat yi ñi ñuy jàngal di leen ko def. Ñu jël keneen, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mouhamad Ndiaye.
Waaw, ku baax, na nga def?
Man la Serigne Mor Niang bu Mbacke Bari fii ci la soog Louga.
Ay ca Serigne Mor.
Ñu ngi lay nuyu di ñaanal auditeurs yëpp, Yàlla defal ñu jàmm.
Jërëjëf.
Yàlla def jàmm ci réew mi. Mouhamad Ndiaye, ñun ñi ñëpp jàng nañu, jaar nañ ci daara yi, jaar nañ ci école yi, jaar nañ ci yëpp. Ku ne xam ne respect bi war a am ci seen diggante dafa war a am. Ab élève buy jàng jël ay puso bi teg fa sa maître bi toog, xam nga loolu rafetul. Man bi ma ko déggee keroog sama àdduna yëpp dafa tukki. Nañu yar xale yi. Bu ñu bëggee bàyyi def na xale yi, monsieur yi ñoo ko yar, maître yi ñoo ko yar, ñu leen ko yaral de, parce que léegi droit yi daa bari. Mais boo yoroo sa doom, yaroo ko, defoo ko dara, bàyyi ko muy def lu ko neex. Bu demee ci école ba, xam nga ne ku lay jàngal nga jël ab puso teg ko fa muy toog pour bëgg mu toog ci, loolu bokkul ci discipline. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Mais ñoom tamit ñi enseignants yi ak ñuy jàngale nañuy jox cër seen bopp. Maanaam gis nga Momar Ndiaye, am na loo xam ne kenn du la ko jox, maanaam respect boobu yow yaa ko wutal sa bopp.
Fas sa moustache yi xam ne jàngale lu indi ci école bi, mais bu dee da ngaa topp ci xale yi ñuy gis nga di xew, toppatoo xale yi nga topp ci gone yu ndaw yi nga xam ne defar ba mu baax, nga di leen wutal ay notes yu baax, yooyu yëpp day indi yabeel. Ñoom nañ fas seen kanam ba bu leen benn xale ñeme. Mais bu fekkee dañoo ràcc rek bàyyi gone yu ndaw yi yëpp ñu di leen song, donc je dis que ne day dellu seen kaw. Nañu am fulla. Bu ñëkk ñi doon jàngale yëpp fulla ak fayda lañ am, ba ci gendarme yi dañoo am fulla ak fayda. Léegi nag ñun ñëpp ko gisandoo. Pourquoi Sénégalais yi tekki? Pourquoi ñu arrière? Pourquoi léegi ku la xool rek yab la? Est-ce que du ci doxee nii ñuy doxee la? Il faut laaj bi dafa yaatu de, il faut nga xoolaat ko bu baax. Laaj bi il faut ñu xool fan ndax professeurs yi njëkk yi ak léegi dafa am différence, parce que njëkk yi dañoo amoon fulla, am fayda, am yoo xam ne dañu ko xaw a def. Mais bu fekkee dañuy tappaas gone yu jigéen yi sa marñe baax na ak sa sipp beeg sa óobeeg yooyu du affaire kilifa.
Très bien, jërëjëf, jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Xaaraat benn auditeur ci waxtaan yi, 88 628 14 14. Ñu ànd ak yéen ci penco, parole aux auditeurs, wax ci agression yi élèves yi def jàngalekat yi. Ñu xaar beneen auditeur, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future? Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand.
Rajo Futurs Médias, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax, na nga def?
Mamadou Mohamed Ndiaye. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, man la Mamadou Medor, maa ngi lay nuyu lu bare bare.
Medor, na nga def? Yow gëj naa la dégg trop.
Waaw, man de maa ngi ci activité, Mamadou.
Loolu baax na ah.
Waaw, maa ngi lay nuyu groupe Futurs Médias.
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Waaw, di nuyu ñi nga bokk rajo bi ñëpp. Man la Mamadou Medor, di am mbégte bu baax a baax ci déggante bi.
Jërëjëf.
Vraiment programme bi daal.
Ay ca luy sa xalaat ci li ñuy waxtaanee tey?
Waaw, man daal li nga xam Dama ko ciy wax, Mohamed. Xam nga, wax dëgg Yàlla, ku nekk war na xam na ne wax dëgg Yàlla, école moom boo ci nemee di jàng, da nga war a respecté njàng mi bu baax a baax. Te xam ne moom moo la fa yóbbu. Mais bu fekkee ne nag yow da nga ne alors da ngay dem di jàng ci ki nga xamante ni moom nga bokkal di jàng, xam nga, wax dëgg Yàlla, dafa nekk lu nga xamante ni bii moom tamit dafa war a respecté njàng mi. Ba tax na bu fekkee ne wax dëgg Yàlla tamit aussi yow respecté woo wax dëgg Yàlla ki nga xam ne moo lay jàngal, te aussi tamit fokk ñuy respecté li nga xamante ni moom mooy dëgg. Te wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne gëmuñu wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ne bi sax ñoo leen di jàngal. Ba wax dëgg Yàlla aussi tamit am na ci nag ñi nga xamante ne bi dañuy ñëw di jàng, mais dañuy sóoraale loo xamante ni bi bokkul ci njàng mi. Politique bi waruñ ko ci boole. Waaye nag ñi nga xamante ni aussi dañuy jóg nag di dimbale na aussi tamit wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne ñoom ñooy élèves yi, loolu tamit am na solo, di leen conseil, di leen wax wax dëgg Yàlla lu mel ni comme maire yi. Parce que wax dëgg Yàlla am na ci maire yoo xam ne ku mel ni maire Ibrahima Fall aussi tamit wax dëgg Yàlla nit la koo xam ne ku jàppale tamit wax dëgg Yàlla élèves yi la. Loolu baax na, am na solo. Waaye dama ne nag foog ñuy respecté wax tamit élèves yi, foog ñu respecté ñi nga xam ñoo leen di jàngal daal. Jërëjëf.
Jërëjëf Mamadou Medor. Moo ne woon auditeur bu mujj. Jërëjëf ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla sàmm.